أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw ba nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nin Yàlla mayee ñu yeewu ci jàmm, fanaan ci jàmm, yal na Yàlla yendale noonu ci jàmmam, ñu ànd ak yéen ci dars fajri. Tey ñu ñëw ci juróom-ñaari mbir ci fadail li yowmul arafa, fadail li yowmil arafa, juróom-ñaari ngëneel ci bésub arafa. Loolu ba ci jiitu mooy yowmul arafa, mooy al yowmu alladi atamma allahu fii diin al islaam. Bésub arafa mooy bés bi nga xam ne ci la Yàlla matal diine lislaam, diine ji di diine lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam 20 at, xam ngeen ne moom yonent bi 63 at la dund. Bi mu amee 40 at la ko Yàlla yónni. Kon diine ji yëpp jàngal na ko 23 at. Diine ji jàngale na ko 23 at. Keroog ba diine ji matee, bisu Arafaat la dajaloon. Yonent bi nekk ci kaw xeer ba, Jibril indil ko alquran, Yàlla ne ko: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radaytu lakumul islaama diinan. Tey jii ci bis bii di bisub Arafa, mooy bis bi nga xam ne matalal naa leen seen diine, bépp xéewal goo xam ne maa ngi ko doon sëmbërtal di leen ko wàcceel, man Yàlla matal naa ko, waaye man Yàlla gërëmal naa leen lislaam mu nekk seen diine. Ñaareel bi mooy ahdul ayaamil ashara allati aqsama allahu biha. Bisub Arafa dafa bokk ci benn ci fukki fan yi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala giñ ne ci. Mbokk yi, xool leen buul bu toll ne Yàlla di giñ ci lan lay giñ ci ay fan. Fan yooyu ñooy fan, mooy fukki fani tabaski. Fukki fani tabaski Arafat da cee bokk, parce que Arafat mooy juróom ñeenteelu fan bi. Kon Arafat dafa bokk ci bis yi Yàlla giñ ca suuratul fajri. Yàlla naan: wal fajri wala yaalin ashrin. Kon fukki fanu tabaski, yiw wi ci nekk, xéewal gi ci nekk, borom bi tabaraka wa taala ba mu ciy giñ, bisu Arafat da cee bokk. Loolu lu muy wane mooy dafa màgg. Loolu li muy wane mooy ay ngëneel ñoo ci nekk, mooy dafa rëy ci borom bi tabaraka wa taala. Ñetteel mooy siyaamu haada al yawm yukaffiru sana al maadiya wa sana al baaqiya. Woor bis boobu di bisub Arafat, tiyaaba ya ca nit di jële mooy Yàlla dalay jéggal bàkkaar at bi paase, Yàlla jéggal la bàkkaar at bi ngay dugg, at bi nga nekk. Allahu akbar. Waa mbokk yi, benn fan rek nga woor ko, Yàlla jéggal la bàkkaar yu njëkk yi at bi paase ak bàkkaar yi nga nar a am ci at bi nga xam ne moom nga nekk. Waaw, kon lii ndax jar na ab doomu aadama sonn ci, ndax jar na ab jullit sonn ci, wala jaru ko? Kenn ku nekk ci ñun buñ ko doon laaj ne ko ndax Yàlla bëgg nga mu jéggal la say bàkkaar, lu muy tontu? Danaan waaw. Kon bu fekkee bëgg nga Yàlla jéggal la sa bàkkaar, nga yëg ne lii ku ko def Yàlla jéggal ko, looy xaar mbokk yi? Lu ñuy xaar pour woor bëccëg suba bi incha allah? Ba ca tegu Mooy aktharu yawmin yutaqu llahu fihi ibadahu min annar. Bis boobu di su Arafat mooy bis bi nga xam ne moo ëpp ci bis yi nga xam ne Yàlla dina ci goreel ay nit safara. Bisu Arafat a ëpp. Borom bi tabaraka wa taala li muy jéggal di goreel ci safara. Soo déggee goreel ci safara mooy ay nit yoo xam ne safara lañ waroon dem, bindoon nañ seen tur ne safara la ñuy nekk, ñu effacé ko, wala dugalal nañ leen safara ñu génne leen. Allahu akbar. Suñu borom day goreel, di génne, di goreel waa safara, di leen jéggal, di leen baal. Mbokk yi, xoolal bis boobu. Kon nit ki war a nekk ci waa safara, Yàlla xool ko fekk mi ngi woor, Yàlla jéggal ko, goreel ko. Ba ca tegu mooy yaqulu llahu azza wa jalla fiihi: ushhidukum ya malaikati anni qad ghafartu lahum. Allahu akbar. Borom bi tabaraka wa taala day woo malaaka yi: yéen malaaka yi, yéen sama jaam yu sell, yu set, yu teey, yu xeeñ, yu neex yi, maa ngi leen di seedeel, ushidukum yaa malaikati, yéen sama malaaka yi, maa ngi leen di seedeel ne anni, man borom bii, qad gafartu lahum, ñii jéggal naa leen. Laa ilaha illa allah. Sunu borom jéggal la, yemul ci jéggal yi, waaye mu jël malaaka yi seedalee leen ne leen: yëg leen yéen malaaka yi, sama jaam yii jéggal naa leen. Lu fi desati, mbokk jullit yi? Lii ku mu doyul, lan moo lay doyati? Xéewal gi ku mu raw, sa àdduna yàqu na, sa àllaaxira yàqu na. Borom bi tabaraka wa taala ak fa mu nekk ak màggaayam ak sellaayam, moom jalla jalaalu wa azza kamaalu, mu xool la nga nekk ci suuf si, mu woo malaaka yi di leen seedale naan leen: sama jaam bee, sama jaam yee, maa ngi leen di seedal ne jéggal naa leen. Doomu ndey, ba ca tegu mooy addu'a mustajaabu fii, ñaan ci bisu Arafaat Yàlla daf koy nangu. Kon jullit bi war a bari lu muy ñaan. Ñaan gi gën a rëy, ñaanal sa bopp, ñaan sa njaboot, ñaan sa àdduna, sa àllaaxira, ñaan lépp, ñaanal àdduna bi tey mbas mi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi. Mbokk jullit yi, ndax jotul bu fekkee ne alxamis bi, bés bëccëgu Arafaat bi, mooy Yàlla def ñu ciy jéggal, Yàlla day nangu suñu ñaan, ndax dina jaadu ñu ñaan ci walla du jaadu? Wallahi dina jaadu, dana jaadu ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala teggil ñu mbas mi, musiba bii. Doomu ndey yi, mbokk yi, juróom-ñaareel mooy afdalu du'a fii, ñaan bi gën ci ñaan yi jullit bi war a koo bëril lu muy wax ci làmmiñam mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Jullit bi bëri lum koy wax ci bisub Arafaat bi. Laa ndax yonent bi nee na moom mooy ñaan bi gën ci ñaan yi: laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jullit bi ñaan ko sunu borom subhanahu wa taala ndax mu jéggal ko ay bakkaaram. Lépp loo xamante ne boo ko waxee Yàlla jéggal la say bàkkaar, nga war cee góorgóorlu sa kemtalaayal kàttan, ndax nit ki moom amul ci kaw suuf lu dul loo xam ne bu ko defee Yàlla baal ko. Te comme boo ñaanee Yàlla nangu, soo ko jéggalee mu jéggal la, soo ko jéggaloo mu jéggal la say bàkkaar, ba pare mu jox la ñaan bi gën ci ñaan yi. Kon doomu ndey, mbokk yi, ñu war cee góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan, ñu bari lu ñu wax ñaan bi. Yomb na, jafewul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy ñaan bi gën ci ñaan yi bisub Arafa. Xayru du'a la wax, xayru du'a, ñaan bi gën ci ñaan yi jullit di wax bisu Arafat. Kon nag loolu boo ko déggee nga war cee góorgóorlu, nga war a profitoo làq sa bopp ci borom bi tabaraka wa taala, góorgóorlu Ndax yiw yi ci nekk nga màng ko. Ñu ngi jégalu sunu kàddu yi di leen wax bu leen ñu ci fàtte ñaan, duñ leen fàtte. Ñun ñëpp yal na Yàlla boole nangul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.